Dañ koy xeex guddi ak bëccëg.
Promoteur bu tëggee làmb warul am ku muy faral ak ku muy bàyyi.
Si c'est ta première fois sur ma chaîne Tonton Ada OG, abonne-toi et touche la cloche pour recevoir les vidéos en temps réel.
Lac de Guiers doomu aadama nit njaay la. Lac de Guiers ndeyam da koo jur fa mu ko war a juree. Lan lañ ko bañee? Tey ñun ñoo xool, ñun ñoo gis. Journaliste mana la, ñun ñoo gis. Même ki tëgg làmb ji sax gis nañ ko. Ñun amul lu ñu gisul ci këru àddina. Waaye nag lii Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Lac de Guiers ndeyam baayam da koo liggéeyal. Yow lan la? Lu ko fi jar? Lu ko fi jar ci journal, lu ko fi jar? Ñun dañoo sonn. Pour lan? Eumeu Sène barewul. Lac de Guiers day dem di ko topp ba mu dem ci saako ya. Pour lan? Lan mooy lii? Waaye ñun sonn nañu waay. Waaye lan ma? Dañ koy xeex guddi ak bëccëg. Ba dañu bàyyi Lac de Guiers. Rasu bi, rasu bi tey de rasu na ko de. Rasu bi rasu na ko. Doon na ko ba bëtam bi suulu. Moom mooy kan? Nañ ñu bàyyi, nañ ñu jëppe. Bécaye Mbaye, ma yow sa loxo dam ngay dóor di dóor ba am ndam. Gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama.
Tëgg làmb, làmb boo ko tëggee, promoteur bu tëggee làmb warul am ku muy faral ak ku muy bàyyi. Waaye nga tëgg làmb far ba ñëpp xam ne da ngaa far, rafetul, rafetul. Ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañ, dañ leen a war a yemale. Waaye lépp gis nañ ko, waaye Yàlla fi nekk de, benn Yàlla fi nekk.
Ñaara koy def. Ërtal nañ ko. 45 minutes la, 40 minutes. 40 minutes yëpp Lac de Guiers ërtal Eumeu Sène mu dem ñibbi. Sénégalais yi nag fi la ñuy xamee ne ay naafekk lañ wala ay waxatu dëgg lañ. Si combat bii lañ koy xamee. Su dee ay naafekk lañ dinañ ko xam, su dee ay waxatu dëgg lañ dinañ ko xam.
Nañ wax ne dëgg dëgg yi soo ko gisee da nga koy wax. Eumeu Sène moo bëriwul, suñu sifflé moom mooy dem si saako yi Lac de Guiers di ko fekk foofu. Te Lac de Guiers dafa gaañu, la moom doxam bi daa damm, mais même ça dafa kii dafa taxaw pour combat bi mu bëri ko. Entraînement la dammee, mais n'empêche dem na bëri ji. Eumeu Sène mooy daw. Ci Sénégal nañ wax, nañ bàyyi seen wax yi naafeq yi, nañ wax de dëgg. Combat bu bëriwul dañuy naan bëriwul, mais bu bëree nañ wax ne bëri na, parce que Eumeu Sène moo daw. Mais Eumeu Sène ñëpp a koy gis muy daw, moom mooy daw di dem si saako yi.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, au fait Yàlla nii la ko tuddee woon quoi. Kon tey grand bi dañ koy wax ngàcce ngalaama, parce que tey ki ñëw bëreeg blessure, wax dëgg Yàlla man daf maa surprendre, sama mag la, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi dañuy bàyyi peuple bi jugé. Xam nga tey nit bu la bañee rek bañ na la quoi. Man tey bu ma la bañee, bu ma doon yóbbu sa waajur Màkka une fois du tax nga bëgg ma. Mais tey Lac dafa jël initiative am bëre, ndax bëre ñaara koy def. Yaa ngi dégg, bëre ñaara koy def. Tey mënoo ñëw di bëre ñu ne piip nga dem taxawi fële. Yaa ngi dégg bu baax li ma la. Tey li Lac li mooy liñ ko doon jëwee naan day reculer, comprendre, day taxaw fee du bëre. Tey na peuple bi jugé, moom bu xoolee bu baax Lac mooy dàq dem fekk ji mu daw génn. Kon li ci des daal dañuy bàyyi peuple bi jugé. Géwal géwal day defar, mais au lieu du yàq quoi. Man sama gis-gis, ngeen baal ma ci kàddu gi bu baax bu dee dama juum. Non, loolu après ñoom dinañ xam, boo setaanee bu baax di nga xam bu baax li ma la wax. Dégg nga, maa ngi jégalu bu baax a baax bu dee damaa wax loo xam ne dama dëng rek, ngeen baal ma àq bu baax a baax.
Ta première fois sur ma chaîne Tonton Ada OG, abonne-toi et touche la cloche pour recevoir les vidéos en temps réel.